أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. صدق الله العظيم.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa ma anzalna ala qawmihi min bacdihi min jundin min alsamaai wa ma kunna munzilin. Sadaqa allahu alazim. Suratu Yasin, surat 36, aya 28. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Yasin. Suratu Yasin nag moo nekk fanweereelu saar ak juróom benn. Suratu Yasin mooy saaru Yaasin. Yaasin ci gàttal, ëpp ci boroom xam-xam yi dañu ne Yaasin tur la ci turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy turam bi, loolu mooy définition bi gën a gàtt. Waaw, am na ñeneen yu ci wax yeneen bu ko boole ci xuruful muqatta, mais li am solo daal mooy Yaasin tur la ci turu yonent Yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Bëriwul luñ koy tuddee góor nag, jigéen rek lañ koy faral di tuddee. Comme ku tuddee yonent sallallahu alayhi wa sallam, am na ay jagleeki ngëneel yu nekk ci tuddee sa doom yonent, te du ñu faral di tuddee jigéen turu góor comme Muhammad. Moo tax jigéen góor tuddee Yaasin rek, xamal ne kooku turu yonent bi la yor sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee mu am turandoo ci góor ñi, am turandoo ci jigéen ñi. Loolu day ak jàppandal la ak yërmande la. Wa ma anzalna ala qawmihi nag mooy isib bu njëkk ci suratu Yaasin. Wa ma anzalna, mësunoo wàcce, ala qawmihi, ci nitam ñi, min baadihi, ginnaaw bi mu génnee àddina, mbokk mi ñuy tuddee Habibu Najaar, min jundin, benn armée. Mësuñoo wàcce seen dëkk benn armée malaayika pour alag leen, mina sama i, bu jógee asamaan. Wa ma kunna, nekkuñu woon it, munziliina, di leen wàcce. Waaye aaya ba ca kanam moo leeral wax ji: in kaanat illa sayxatan waxidatan fa ida hum xaamituun. Loolu day bu yeggee dina gën a neex a dégg. Dafa am benn mbokk bu ñuy tuddee Habibu Najaar, am ay yonent yu ñëwoon, Yàlla yónni leen ñu ñëw di woote. Bi nu ñëwee, waa dëkk ba gëmuñu leen, yemun ci gëmuñu leen, toroxal leen, tuutal leen, ne leen da ngeen a ay gaaf. Ñun dañu nemmeeku sax bi ngeen commencé dugg ci dëkk bi di woote ba léegi dëkk bi dafa ndóol, kon yéen da ngeen a ay gaaf, abal leen ñu. Habib mii ñu rey, ci ñi jëlaloon paar yonent yooyu ci la bokk, ne leen nag bàyyi leen ñii ngeen di fenloo, fenuñu, Yàlla ñoo leen yónni. Te sax yéen ñii bu ñu waxoon loo xam ne nii du dëgg, kon ñoom seen bopp rek lañ ko teg, parce que nit moom bu fenalee Yàlla moo koy yëg. Waaye daal war ngeen a bàyyi nit ku ñëw ne Yàllaa ma yónni rek, ngeen taxaw di ko wax ay sikkam ak di ko xas ak di ko toroxal. Loolu bàyyi leen ko. Nit bu ne ci Yàlla laa jógee, soo mënee gëm da ngay gëm, soo gëmul nga bàyyi. Nga xoolit li mu wax ne Yàllaa ko ko sant pour mu wax leen ko, ndax loolu am ngeen ci intérêt wala amu leen ci intérêt? Ñii laaju ñu leen pay, Yàlla nee na ku def li am janna def leen, bu ngeen gëmul ngeen bàyyi, mais amu leen droit di leen toroxal ak di leen saaga. Gaa ñu ne ko ah, kon yow da ngaa gëm li ñii di wax. Mu ne lan moo dox sama diggante gëm loolu? Dama ko war a gëm kay, parce que man jaamu bi Yàlla laa, Yàlla laay jaamu. Ñu jàpp ko rey ko, moom dañu ko mujj rendi xattit. Waaye téere yi nee nañ keroog bi ñu koy rey ci ngay dégg noonu ci njeexantalu isib bi muy wax ne qiila udxilil janna, waaw, qiila udxilil janna, qaala yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Nee na bi ruugi di root ak bi ñu naan ko yegsil ajanaa ngi nii, fii mooy sa dalluwaay, say nit rey nañ la waaye Yàlla moo lay teral. Mu ne aka neexoon ñi ma rey gis teraanga ji ma Yàlla defal bañ xam ne seen rey gi mettiwul ci man. Léegi nag aaya bii mu dugal tey foofu la commencé nag door a wax nag ni wama kunna nokkuñu woon mun si wama anzalna musuñoo wàccee ginnaaw bi ñu ko reyee ala qawmi ci aw nita moom Habibu Najjar min baadi ginnaaw bi mu faatoo min jundin benn armée malaaka mina samaay bu jógee asamaan. Yónni wuñ leen malaaka pour alag leen. Wama kunna nekkuñu woon munzilina di wàcc ay malaayika ba léegi ngir alag leen. Kon dafa mel ni Yàlla alagu leen. Mu ne déet, aha kay, yeggaleel aaya bi. In kaanat nekkul mbugal mi ma leen yónnee, in kaanat nekkul illa sayxatan waxidatan lu dul benn xaacu rek, benn yuuxu malaaka daal laa leen yónnee. Fa idaahum fekk ñoom xaamiduuna ñoom ñëpp dee nañu ba wow koŋŋ. Nee na yónneewu ma malaaka, yónneewu ma dara, dama jox ndigal benn malaaka rek mu yuuxu, da leen yuuxu ñëpp dee wow koŋ. Waaw, loolu ku ne xam ne ne kon Yàlla ku koy fontoo da nga amul jom rek. Koo xam ne mbindeefam yi am na mbindeef ci mbindeefam yi, su ko digalee mu tiim la yuuxu la nga dee, kooku boo ko tooñee amul a jom. Nee na yónneewu ma malaaka muy déplacé ci ñoom, loolu coono la ci malaaka yi. Man daal dama leen a sant ni yuuxu leen rek, nu yuuxu ñoom ñëpp nu yem fa wow koŋ. Yàlla ñu Yàlla musal ci mbugalam, Yàlla ñu Yàlla musal ci njéppite borom bi bu mu tuur suñu ko mukk. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Faman azlamu mimman kadaba ala Allahi wa kadaba bisidqi id jaahu alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin. Sadaqallahu alazim. Suratu Zumar, surat 39 ay 32. Mbokki parba, ay bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Zumar. Suratu Zumar nag mooy Zumar, Zumur yëpp baax na. Suratu Zumar mooy fanweereelu saar ak juróom-ñeent. Zumar waxoon nañ ko fi ci ginnaaw, wala nga ne Zumur, ñaaree baax na rek. Mooy kuréel yi, maanaam mbooloo yi. Xam nga aljanna ña fay dem ay kuréel la ñuy def di dem, safara it maara day taali ña fay dem dañ leen di fang rek, malaaka yi bamax ñu nekkaat ay kuréel ñoom it jëm fa. Loolu la ñuy tuddee ay zumur, ay zumar. Borom bi subhanahu wa taala tey nag mi ngi wax ci ñi nga xam ne dañu weddi Yàlla. Fa man azlamu, ana kan moo dàq tooñ, wala nga ne amul kenn ku dàq tooñ, mimman kadaba ala Allahi, ci ki weddi Yàlla. Te baatu weddi bi sax mooy baat bi gën a rafet, mais baat bi mooy bu doon ci mbindeef lañ jëm tey dañu naan ana kan moo dàq tooñ ki nga xam ne moo fenloo diw, wax ba noppi nga ne li mu wax du dëgg, loolu mooy fenloo nga diw. Moo tax Yàlla ne ñii kenn dàqu leen a tooñ ci àddina, parce que ñoom ñoo weddi Yàlla. Yàlla wax ba noppi ñu ne loolu amul, wala Yàlla ci boppam amul. Moo tax mu ne ana kan moo dàq tooñ, wala amul kenn ku dàq tooñ mi man kadaba, ki weddi alallahi ci Yàlla. Wallaay rëy na de, rëy na de. Wa kadaba, ñu weddi bi sidiqi ci alquran. Ñaari kadaba yi loolu rek moo leen wutale, kadaba ak kadaba. Kadaba bi taxfif ak kadaba bi tashdid. Kadaba bu àndul ak shidda fen la, kadaba bu ànd ak shadda weddi la. Wa kadaba, ñu weddi bi sidiqi ci dëgg gi, te moo di alquran. Is jaahu, ba mu leen dikkalee, yemuñu ci. Même bi alquran dikkee dañ ne du dëgg. Ñoom bu Yàlla diglee ñu ne du dëgg, Yàlla amul. Su alquran addoo ñu ne du dëgg, ay léebu mag ñu njëkk ña la rek. Yàlla ne ñii nag moom amul ku dàqatooñ ñii ci àddina, ci kaw suuf amul ci mbindeef yi koo xam ne yow yaa dàqatooñ weddikatu Yàlla di weddikatu alquran. Waaw, xanaa ñoom xamuñu li leen di xaar. Alaysa fii jahannama, ndax du jahannama maswan mooy palaasu lil kaafirina ñi weddi ñi? Xanaa ñoom xamuñ ne jahannama mooy palaasu képp ku weddi Yàlla, weddi alquran, sa palaas mooy jahannama. Waaw, xanaa bu ñu xamoon loolu ñoom duñu def li ñu def. Xëy na dañu xamul loolu moo tax.
Sadaqallahul azim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Ilayhi yuradu ilmu saa wa ma taxruju min thamaratin min akmaamiha wa ma taxmilu min untha wala tadacu illa bi ilmihi wa yowma yunaadihim ayna shurakaa'i qaalu aadanaaka ma minna min shahid. Sadaqallahu alazim. Suratu Fusilat, surat 41 aya 47. Mbokki parba, ay bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Fusilat. Suratu Fusilat mooy 41eelu saar ak benn. Suratu Fusilat mooy saaru faram fàcce gi, maanaa leeral gi. Tey suñu borom mu ngi ci bopp isib bi, ilayhi yuradu ilmu saa, wane rek ne suñu boroom moom ci boppam sax mooy jëmmi xam-xam. Yàlla rek moo am xam-xam. Ilayhi dana dellu fa Yàlla, ilayhi fa Yàlla yuradu lay dellu ilmu saa, xam-xamu bés penc, kañ la àddina di tukki, Yàlla rek moo ko xam. Waaw, Yàlla rek moo ko xam. Gaa yaa ngi def seeni calcul naan boo calculer jant bi tant de milliards, su ko defee après day fay. Kon bu ñu calculer àddina bi mën na fi nekk nangami milliards yi at, après àddina bi jeex. Yooyu yëpp ay calcul la, taxawul, taxawul, day rate, day rate. Waaw, jant bi dina tàkk 7 milliards d'années, après day fay. Suuf si nangam, géej gi nangam, lu ne nu defal ko calcul. Loolu ay calcul la rek, jàppul sunu borom. Sunu borom daal kañ la àddina di tukki moom rek moo ko xam, xanaa jaamam bu mu ko xamal. Ilayhi fa Yàlla yurudu lay dellu ilmu saa, xam-xamu bés penc. Wa ma taxruju ak lépp loo xam ne dina génn min samaratin tukki ci meññat, min akmaamiha ca kàmbootam ma. Kàmboot mooy liy ëmb meññat mi ci boppam. Su doon ne or la, mu ne boo ko defee ci ngise, waaw, la ko ëmb koo koy min akmaamiha. Nee na Yàlla rek moo xam loolu. Wa ma taxmilu ak la dana ko ëmb min unsa ci jigéen. Waaw, ndaw si li ci biiru jigéen ak ndax ndaw si dina ëmbam du ëmb ak la muy ëmb, nee na Yàlla daal moo xam loolu. Wala tadau te du sippi ëmb ba it nag, maana du am doom mukk illa bi ilmihi, lu dul ci xamuk sunu borom. Maana borom bi moo date ne ndaw si heure tel la ëmb bi di door, heure tel la ëmb boobu di jeex, kenn mënu ko kudul sunu borom. Waaw, léegi nga ne kon nag gisaanekat yeeg seetkat yeeg astrologie yeeg ñoom ñëpp ku ci nekk ñi ngi wax xaybu, di wax lay xew ëllëg. Waaye nañu xam ne képp koo xam ne it Yàlla baaxe na ko mu bokk ci ay gaay yi boppam ñu mu jegeñal boppam, mu won leen xaybu, ñu gis loo xam ne ñëwagul, mais loolu Yàlla moo leen ko xamal. Loolu ba tey dàqul ne Yàlla rek moo ko xam, parce que moom moo tànn ci jaamam ñi ku ko soob nga nekk yonent wala nga nekk waliyu, Yàlla won la lu ñëwagul. Loolu dana koy defal ay jaamam, mais loolu yëpp lim lay delloo mooy Yàlla rek moo xam. Kadalika bu dee ñuy yëngu ci wàllu calcul moom, bu la neexoon sax nga ne mën nga rate, donte xam-xam bu doomu aadama mën a xam ci kaw suuf ci yërmande Yàlla la, Yàlla moo ko xamal xam-xam boobu. Loolu yëpp boo ko delloowee da lay wan ne Yàlla rek moo xam, ku dul moom moom moo lay xamal. Kon lii yëpp ci xam-xamu Yàlla rek lay dox. Moom it moo xam wa yawma yunaadihim, bés ba dana leen woo, mooy alaaxira, ñi nga xam ne ñoo daan tooñ Yàlla fii ci àddina, nekk ci seen yëfu bopp, nekk ci bokkaale, waaw, nekk ci kufru, ne ci li leen neex rek, jël Yàlla wutal nawle, waaw, jël Yàlla wutal nawle, di ko gam-gam leeg moom, lépp lu ñu waroon a defal sunu borom ñi di ko def ci kooku wala ci loolu. Ah, borom bi nee na bés ngi ñëw nag ma woo leen, ne leen waaw, woo leen seen Yàlla ji nag léegi mu ñëw ba xam lu mu fi man. Wa yawma yunaadihim, ak bés ba dana leen woo moom sunu borom, ne leen ayna shuraka yi, an sama wujju ya, waaw, ña daan bokkaale Yàlla ak leneen mbaa ñuy bokkaale Yàlla ak keneen. Nee na dina leen woo ne leen ayna shuraka yi, an sama wujju ya, ña ngeen ma doon gam-gam leel, ña ngeen ma doon bokkaaleel, anañu, lu tax indi wulaalewul leen, wala ñoom lu tax teewuñu? Qaalu aadanaaka ma minna min shahid. Wallahi xoolal niñ dégagé seeni responsabilité. Ñu ne ko ah Yàlla, lii kay nag moom tey moom ñi ngi lay séedaloo ne amuñu benn bokkaalekat, amuñu benn bokkaale bu ñu lay dendandeel, amuñu benn wujj bu ñu lay dendandeel. Yow kay yaay kenn ki, yaa wéet ci sa nguur gi, amuloo nawle, amuloo ku ñu lay bokkaaleel. Ah, wees na de. Loolu de ci àddina bi la ko Yàlla soxla woon, ci àddina bi la leen ko Yàlla santoon, boog ñu baal ñu sax ci baatu soxla bi, ci àddina bi la ko Yàlla digle woon ci yéen, defu leen ko woon. Ngeen dem ba fa nga xam ne fayetuñu fa jaamu Yàlla, ngeen door a reconnaître Béy wéy na mbuus. Yal nañu Yàlla musal nag ci xaal boobule. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wala tujaadilu ahla alkitaabi illa billati hiya ahsan illa alladina zalamu minhum wa qulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum waxidun wa nahnu lahu muslimun. Sadaqallahu alazim. Suratul Ankabut, surat 29 aya 46. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratul Ankabut. Suratul Ankabut mooy 29eelu saar. Suratul Ankabut mooy tekki saaru jargoñ wi. Jargoñ benn daaba la ci daaba yi nu xam, ñu dëkk ak ñun, di jaxasoo ak ñun ba yegg suñuy biir nekk sax dara ay lënd, ñu xam leen muy mala wu doy waar. Yàlla daal tudd na ko ci Alquran. Saar wi it moom lañ ko tuddee, muy suratul Ankabut. Waaye tey nag borom bi mi ngi wax ci diggante jullit yi ak ñi nga xam ne duñu ay jullit, bokkuñu diine, waaye ay ahlu kitaab lañu. Maanaa Yàlla wàccee woon na ci ñoom téere, yónni woon na ci ñoom yonent, te bi yonent bi ñëwee gëmunu ñoom, léeg-léeg am dialogue bu dox seen diggante. Yàlla nag di wax naka la dialogue bi war a tëddee seen biir. Beneen bi ci des mooy naka la ñu war a dëkkee ak ñoom. Ñetteel bi ci des mooy naka la ñu war a jàppantee ci li ñuy wax ci ñun mu jógee ci seeni téere. Bi ko juróomeel nag mooy suñu diggante ak ñoom, ñoo bokk benn Yàlla. Ci tënk mbokk yi, aaya bi dafa wax ni wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu. Yéen ñi nga xam ne yéenay jullit yi, waa kër yonent bi, bu leen daggi wante, bu leen werante ak ñi nga xam ne ay ahlu kitaab lañu. Bu leen werante ak ñoom, bu leen dajji wante ak ñoom, illa billati, lu dul la nga xam ne hiya moom ahsanu, moo gën a rafet. Su ngeen leen bëggee convaincre daal ci diine, bu leen jëfandikoo arme, bu leen jëfandikoo violence, bu leen jëfandikoo kàddu gu ñaaw. Wax leen ak ñoom ci waxtaan wa gën a rafet. Woo leen leen ci Yàlla, wax leen ay tegtal yuy tegtale ne yonent bi Yàlla moo ko yónni, wax leen ay tegtale yu leen di tegtal lislaam ba ñu xemmem bëggal seen bopp ñëw. Waaye bu leen forcer, bu leen dóor, bu leen xas, bu leen saaga, bul utiliser benn force pour jéem leen a dugal ci diini ji. Loolu mooy wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu. Nit kenn du ko forcer pour gëmloo ko dara, nit kenn du ko torturer pour gëmloo ko dara, waaye waxtaanal ak moom nga convaincre ko ca gën jaarafeti woote, ca gën jaarafeti tegtal, ca gën jaarafeti argument. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci aaye bi nga xam ne moom la président dugal tey. Ñaareel bi mooy illa alladina zalamu minhum, mu daan ne lu dul ña nga xam ne dañu tooñ ci ñoom. Am na ci ñoom ñoo xam ne nag nee na bu ñu tooñee pour ngeen jëflanteeg ñoom ci force du wàññi dara. Tooñ googu mooy lan? Mooy xam nga réew moo xam ne réewu jullit la, su majorité bi nekkee jullit, ñu tëral fa ay luwaawu jullit, ñu dul jullit nekk fa minorité ñëw fa, dafa am ay charte yu ñuy chartante ak ñoom. Mooy di ngeen am droit defar seeni école, di ngeen am droit defar seeni église, di ngeen am droit defar ay liggéeyukaay, di ànd ak nit ñi ci dëkk bi, di doxi say soxla yépp, ñu sécuriser la. Mais nag da ngay joxe impôt. Dinañ leen tëralal ay loi yoo xam ne da ngay joxe impôt, ñu mën la sécuriser, bàyyi la nga am say droit ci dëkk bi, droit yi nga xam ne da nga ko war a am. Ñi nga xam ne nag dañoo dëkk ci dëkk bi, ñu sécuriser leen, jox leen droit yi doomu aadama war a am yépp, donte gëmuñu lislaam, ñu lankaat ne du ñu joxe impôt bi, ñooñu nag da ngeen di jëflanteeg ñoom ci force pour ñu joxe impôt boobu. Ala kulli xaal, loolu du mën a ñàkk. Loolu mooy illa alladina zalamu minhum. Ñetteelu xaaj bi mooy waqulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum. Lu waral loolu? Xam nga ñoom Yàlla wàcce woon na ci ñoom téere bu ñuy tuddee Tawraat, moom la ñuy wax Torah, mais ci làkku abraniya lay waxee. Abraniya làkk bu riche la nag, bu riche la, mais ñoom dañ daan jaxasoo ko arab yi, ñëw di leen tekkil téere boobu, di ko jëlee ci abraniya di ko tekki ci arab, di leen wax ne lii la Tawraat wax, lii la Tawraat wax, di leen ko traduiral ci arab. Mais nag loolu souvent daan na am ay tarxiis yoo xam ne du demee noonu. Xam ngeen téere yi jiitu woon l'islam yëpp, yéen a ngi ciy dégg Nouveau Testament ak Ancien Testament. Am na ci yoo xam ne ñoom ñoo ko ci dugal, am na ci commentaire yoo xam ne ñoom ñoo koy def te dëppoowul ak li Yàlla wax. Yonent nag daan na moytuloo saxaaba yi Ñuy jël référence ci ñoom ngir li ñu falsifié ci téere yi dafa bëri lool. Léegi nag bu ñu daan ñëw di firil arab yi naan leen lii la Tawraat wax, lii la Tawraat wax, Yàlla di leen moytuloo ne leen na ngeen def attention, am na ci lu ñuy wax ne maa ko wax, waxuma ko, ñoom ñoo ko falsifié dugal ko ci téere bi. Am na lu ma ca waxoon dindi nañ ko, am na luñ ci yokkute defuma ko ci woon. Léegi nag su ngeen bëggee mucc, ñoom bu ñu leen waxee Tawreet nee na, Tawreet nee na, Tawreet nee na, yéen su boobaa lii ngeen di wax, wax leen ne aman naa, gëm nañu, billadi, la nga xam ne unzila ilayna, Yàlla wàcce na ko ci ñun, wa unzila ilaykum, ak li Yàlla wàccee ci yéen. Gis nga baat boobu li mu ëmb, gëm nañ li Yàlla wàccee ci yéen. Kon ñoom buñ ca raxee lu ca bokkul, yow doo fen. Boo ne gëm naa li Yàlla wàccee ci yéen, fekk ñoom la ñu wax du li Yàlla wax, yow la Yàlla wàcce rek nga gëm, waaye liñ la wax ci sa bopp ba tey gëmoo ko. Soo weddee nag mën nga weddi waale lu Yàlla wax, soo dëggalee mën nga dëggal ko loo xam ne ñoom ñoo ko wax. Pour nga mucc daal, borom bi nee na da nga naan rek amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum. En tout cas li Yàlla wàcce ci ñun gëm nañ ko, li Yàlla wàcce ci yéen tamit gëm nañu ko. Léegi nag leneen lu rax ci biir wax ji, yow mucc nga, parce que sa wax jooju moo ko làq. Nee na na ngeen leen ci tegal wa ilahuna, suñu boroom, wa ilahukum, ak seen boroom, waaxidun, kenn dong la. Yàlla mi nu sàkk moo leen sàkk, ñoo bokk benn Yàlla. Même bu fekkee dégg woon ci xalaatit, ñun ñoo bokk benn Yàlla. Wa nahnu, ñun daal, muslimoona, way topp lañu, way ommatu lañu, lahu, ñeel suñu boroom. Ñun Yàlla la ñuy jaamu, Yàlla la ñu gëm. Kon suñu différence warul woon a mën a bëri. Loolu mooy tënkum aaya bi. Xam naa xaw na gudd tuuti sax nag. Sadaqallahul azim. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.